Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu Borom subhaanahu wa taala alxalifatul aam li taifatil muridiyya Cheikh Muhammadinil Muntaqa, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba mboolem naal yi nga xam ne naal na koo liggéeyal Sëñ Tuuba ak diine lislaam ji yëpp, sunu Borom may ko kàttan ak tawfiix ak xel mum ko mën a yeggale te ànd ko njaboot gi ak taalibe yépp. Ñuy nuyu itam waa barab bi nga xam ne ñoom lañ fi fekk si, muy waa Daaru Ni'mati, Daaru Mbàkke, di tàmbalee nuyoo bi ci ki nga xam ne mooy borom dëkk si Ablaat, ak képp koo xam ne yaa ngi yeewoo fii ci dëkk bi mbaa ngay askanoo fii ci dëkk bi. Ñu am aw waxtaan woo xam ne ñu ngi ci ànd ak lajnatu thaqaafiya bi nga xam ne moo bootu ci daaira bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem sët yi nga xam ne ñoo aju ci Sëriñ Abdou Fari, Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo. Ñu tànn ab mawdon boo xam ne itam mawdon bu ama am solo la te yitteel lool, rawatina ki di jullit mbaa nga di ab murit, ak fii nga xam ne fi la jamono toll te mawdon bi laaj ko lool. Ñu war cee ànd ak itam Sëñ Omar Mbàkke nii nga xam ne mbokk la ci kër gi, di fi wóllëre, waaye yooyu yëpp itam nag taxut ñu tànn ko. Li tax ñu tànn ko mooy am yaakaar gi ñu am yaakaar ne mawdon bi ñu tànn moom mën na koo taxawee, te lépp loo xam ne itam séentu woon nañ ko ci, am nañ yaakaar ci ne it daje nañ ci moom. Ñu koy ñaanal sunu Borom subhaanahu wa taala kàttanal ko, fecc aw làmmiñam ba ni mu ko bëgg a jottalee mu jottalee ko noonu mbaa lu kawe njortam. Mawduu bi nag nekkoon almuridiyatu wa dawruha fi wixdatil ummatil islamiya. Ku ne xam na adduna nim jaxasooyee ak itam taqalikoo gi ak tamante gi fi mu toll, ba sax di yegg ci bëgg a far nag songante. Moom mu yaakaar ne at tariqatul muridiya war naa am taxawaay, am rôle boo xam ne war na ko cee suye ba ñu melaat na nga xam ne noonu lañ meloon, la taxoon suñu Borom subhaanahu wa taala bind ñu ngir ñu nekk benn. Mu yaakaar ne roonu murit rôle bi nga xam ne moom suyee na ko ci moom la ñu bëgg a indil. Mu def ko ci ay pàcc itam nag. La muy njëkk a def mooy dana indi benn tawtia, benn muqaddima boo xam ne dana ci wane importance bi nga xam ne mawduu bi ñu tànn am na ko. Bu ca jógee ñëw ci àllu usus wa mabadi'ul wahda, mooy ay principe am yi nga xam ne ak ay fondement am yi nga xam ne moo tee al wihdatu buñ ko waxee, rawatina ci njàngaleem Cheikhul Xadim. Bu pare itam dana ñëw ci ana yan ñooy yi nga xam ne ñoom ñooy gàllankoor ba al wihdatu munta am, yan ñooy yi nga xam ne mooy tee nit ki ci moo ñu tee ñu am ak wixda ci jëm boppam, ak itam nan lañ koy défendre. Li ñu def rek mooy dañuy bañ a guddal comme waxtu waa ngi dem, te itam waajal na ko. Li ñu def mooy ñaanal ko suñu Borom subhaanahu wa taala kàttanal ko, fecc aw làmmiñam ba lim bëgg a jotle mu mën ko jotle nam ko bëgg a jotle mbaanu kawe ak njortam. Kon sëñ Omar Mbacke, bismillah, tafadal mashkura.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi ajmain, wa man ittabaahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi ziyaare kilifa yu tedd yi teew ci barab bu tedd bi, Fas yéene woyal ndigal suñu borom te muy dundal ak mbokk ak jokk ko ak rafetal ko. Ñu koy defee ci barab bu tedd bi di Daaru Ni'ma, Daaru Mbàkke, nga xam ne maam yu baax yi fi nekkoon, luy dundal mbokk googu ak rafetal ko rek ci lañ nekkoon, muy suñu ñaari maam ya, Sëriñ Ibrahima Mbàkke Fari ak Sëriñ Abdou Fari Mata Mbàkke. Kon ñu ngi ndokkeel mboolem njaboot yi fi teew, muy génn njaboot dong, di jagleel ab nuyoo Sëriñ Fallu Mbàkke ak Cheikh Abdul Ahad, ñu yóbbaale mboolem ñi fi teew ñëpp. Comme ni ko Sëñ Moussa waxee, te tom bi ñu tànnoon bëgg koo waxtaane tey mooy almuridiyatu wa dawruha fi waxdatil umma al islamiya. Murid gi, yoonu murid, ban rôle la am ci benn le jullit ñi, wala benn la xeet wi, wala benn le mujtama bi? Mu nekk tomb bu am solo boo xam ne bu mat a waxtaane la, rawatina jamono ji nga xam ne jamono la joj jaxasoo na, àdduna bi gën naa yaatu, gën naa xëttaloo. Yaatu googu àdduna bi yaatu nag ba xëttaloo gu bari am, moo tax kenn ku nekk danga yaakaar ne mën ngaa dem ak sa bopp. Ci jamono yu njëkkee moom nga xam ne gënoon naa xat, boobu bennoo yomboon na. Waaye jamono yi nga xam ne nit ñi yokk nañu, xalaat yu bees juddu na, jikko yu bees am na, lépp daal màgg na, masha Allah. Kon bennoo day jafe lool. Moo tax fuñ toll war nañuy fàttali, di waxtaan, di wane ne mën naa am ba tey. Mu nekk tomb boo xam ne bu am solo la, bu ñu war di waxtaane ngir yu bari. War nañ koo waxtaane ndax diine jii di diine lislaam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko tabaxee daanaka ci ak bennoo. Bu bennoo amut, duñ mën a sottal dara. Doona sëkk rek misaal, Yonent bi bi mu gàddaayee Màkka dem Madina, lam njëkk a def mooy dafa benn la ñam fa fekk, ndax xam na ne bu leen bennalewut dara du taxaw. Moo tax gan ya ak dëkk ya, lam njëkk a def mooy bennale leen ba ñu mën a ànd ci dund gi ak ci lislaam ji. Kon bennoo moom, mbooloo mu ànd mu ne ak luñ mën di yëngu, moo xam lu Yàlla gërëm la wala ab safaan la, buñ bennoo wut duñ ko mën a sottal. Moo tax mu nekk tem tom boo xam ne bu ñu war di fàttalante la. Waaye buñ ko xëccee ba suñu jamono jii wala suñu réew mii, daa nekk tom bu mat di waxtaane, ndax wuute yu bari yi nga xam ne ñoo ngi koy genniku ci àdduna bi ak suñu réew mii di Sénégal. Yenn yi di wuute ci ay pas-pas, ndax gis nañ fi kuréel yu baree bari ñoo xam dañoo bokk ci tariqa suufiya yi, ñoo xam ne dañoo bokkuñu ci. Wuute googu ñu wuute ci pas-pas rek tax nañu jiyooloo jiyooloo koo xam ne ay kàddu yu ñaaw ak ay xuloo day dox seen diggante, te loolu mënoon a ñàkk, ndax wuute ci pas-pas rek wërta mën a jur ak jiyooloo. Gis nañ jamono ji wuute gi am ci ba ci ñi nga xam ne ñoo bokk benn pas-pas buñ gëm sax dañu wuute. Lu mel ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci turux suufe yi, ñii bokk ci tariixa sàngam, ñii bokk ci tariixa sàngam, wuute gu mett di am seen diggante, ñu fàtte la nga xam ne moo leen boole woon. Kon loolu yi rek tax nañ war a waxtaane waat ak bennoo. Waaye sax buñ ko génnee ci wàllum pas-pas bi, àdduna ji ñu séq rek, muy wàllum politique, dangay gis kii gëm lii, kee gëm lee, Kii bokk ci parti bii, kii bokk ci parti bee, ñiy wuute bay rayante ak a saagante ak di wuññante awra ak yu ñaaw. Loolu lépp wuute ci gisin rek moo ko waral. Kon daal ñàkk bennoo lim yàq ci jamono ji bari na lool. Wuññante awra yi, ray gu bari gi ak féewaloo bi, ba ci biir wenn yoon sax danga ci gis ak yeeloo. Lu mel ne yoonu murid wi rek, ñi bokk ci kër sàngam, ñee bokk ci kër sàngam, wala ñee gisane, ñee gisane, ñuy xastante ka saagante. Kon féewaloo gi dafa gën a daa dem ba xata xat ba nga xam ne day dugg foo xam ne sax waru fa woon dugg. Loolu lépp bu bennoo amoon rek du am. Looloo tax kon seti Cheikh Abdou Fary biñ amalee jotaay bi, ñu ne woon kat waxtaane waat tomb bii mënut a ñàkk, ndax jamono ji féewaloo na, jaxasoo na jaxasoo gam ne ni faaw ñu waxtaane waat tomb bii ndax nit ñi xamaat fi ñu tegaat seen tànk. Tomb boobu nag buñ ko dee waxtaane, man nañ koo waxtaane ci anam yu baree bari, nan la ko lislaam gise. Waaye ñun dañoo am ab royukaay mi Cheikhul Xadim mi nga xam ne moo sos yoonu murit. Lépp lu ñu waxtaane ci lislaam, buñ ko waxtaanee ca nam ko jàngalee, day mat sëkk, leer nàññi, te moo ñuy gën a jege. Moo tax biñ tànnee thème bi di bennoo, ñu tànn nan la ko sëriñ bi gisee ak nan la ko jëmmale, ak buñ ci delloo ndax tawat ji ñu am muy ak wuute dina saafara moom déet. Ci lu wér, incha allahu taala, dinañ ñëw yenn ci ay jukki ci bind yoo xam ne ciy jëflante ak ciy wax def na ko, yoo xam ne luy benn la jullit ñi rek la ci jublu woon. Buñ noppee dinañ xam ne loolu buñ ko jëmmalaatee, incha allah, benn googu lu mën a am la. Bennoo nag nekk loo xam ne comme que sëriñ bi moom sosut dara, waaye day yeesal lislaam, moo ko njëkk a fonk, digal ko jullit ñi ñu war a ànd. Bu ñu jëmee ci alxuraan, ay yu baree bari yi wone ak bennoo solo sim am ak ñàkk gi mën a ñàkk ci ab dox. Yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakari wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Yéen nit ñi, dañ leen a bind ngeen fasanti ko, ngeen yi góor ak jigéen, ngeen nekk ay xeet yu baree bari. Waaye nag li ngeen nekk ay giir ak i xeet taxul ngeen war a féewaloo de, waaye li taarafu mooy da ngeen war a xamante, bennoo ngir mën a jàppaleen seen biir. Waaye wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yéen ñëpp na ngeen jàpp ci nosug lislaam gii nga xam ne mooy njàngale bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye bu leen tàqalikoo. Mu waxaat feneen ne wadkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaana. Mooy fàttaliku leen leen Yàlla defal ci xéewal. Mooy bu njëkk da ngeen a féewaloo woon, àndu leen woon, suñ borom ci xéewalam mu def leen ngeen nekk ñoo xam da ngeen a bennoo. Kon bennoo nekkati xéewal la, fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaana. Kon ak mbokkoo ak nekk benn, loolu xéewal gu réy la gu Yàlla defal jullit ñi. Buñ demee ci xadis, yonent bi da ciy wax xadis yu bari yi wone jullit ñi niñ war a mel ak niñ waree mën a ànd bennoo. Am na xadis bi wax ne al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu ba'dahu ba'da, yashuddu ba'duhu ba'da. Mu ne jullit ak mbokkam niñ war a mel day, dañoo war a mel ne ab tabax. Tabax bii nii di jàkka ji ñu toog, ay mool ñoo ko ràbbale, waaye kenn ci ñun ñi fi toog mënut a wax mool bi fii la tàmbale wala fii la yem. Loolu ak bennoo moo ko man. Buñ tegoon fee ab mool, teg fee ab mool, kon tabax bu taxaw. Waaye jàppalante gi mool yi jàppalante moo tax tabax bu mën a jóg ba jëm kaw, ba fi mu ne nii xàmmeetuñ mool bee fa mu tàmbalee ak fa mu yem. Bu ñu waxee murit, dafa mujj nekk alam ci murit yi rek, waaye képp ku ci bëgg a boole sa bopp mën nga ko caa boole. Waaye amaana bu doon yeneen yoon yi, buñ nee nangam tudd santu yo tariixa ba, su boobaa mën naa xaw a xam tuuti par rapport ak suñ bos bi nga ni mu yaatoo. Kon loolu day wone Sëñ Tuubaa ak bennoo ni mu ko ñoree woon, ba ci suy tudde ay tur sax. Dëkk yi muy tudde sax ak bennoo da ciy feeñ. Daaru Salaam, Tuubaa, ñaari dëkk yi nga xam ne moom moo ko sañ tuddee ko. Bu njëkk Nit ñi bu ñu daan tuddee dañu jël dëkk bi askan la ko kako moom, ay Mbàkke, Mbàkke xuru Mbàkke nangam yooyu lañu daan tudde. Waaye moom day jël tur wi tuddee ko loo xam ne nii day boole jullit ñëpp, Daaru Salaam nga xam ne jàmm yoo xam ñëpp koo bokk, ak Tuubaa. Kon moom fonk gi fonkoon bennoo daan feeñ ba ci détails yu ndaw yi nga xam ne nit ñi mën nañ ko bañ a bàyyi xel, muy turi dëkkam yeeg ak ba ci turu tariixa bi nga xam ne moo ñu tënk, muy tariixatul murid, tariixatul muridiya. Yan ponk nag moo laytaay wala moo téye benn googu ci njàngaleem sëriñ bi? Ponk yooyu bokk na ci bi ci njëkk mooy li ñuy wax mabda'u tasaamux wal mahabba wal ixaa. Mooy buñ bëggee sàmm ak mbokkoo, buñ bëggee sàmm ak bennoo suñu biir, il faut li ñuy wax bëggante dafa war a am. Il faut ak mbokkoo, kenn ku nekk jàpp ne sa morom mooy sa mbokk, loolu dafa war a am. Tasaamux tamit dafa war a am, mooy di jéggale tey jëlale suñu biir. Loolu munta ñàkk mbooloo moo xam dañoo wax ne dañoo bëgg bennoo. Kon bëggante, kenn ku ne jàppee sa morom ni sa mbokk, kenn ku ne tamit di jéggale tey jëlale, loolu munta ñàkk ci mbooloo moo xam dañoo ànd bëgg a bennoo. Loolu lislaam moo ko njëkk a wax, mooy al muslimu axul muslim, mooy jullit jullitee mbokkam, mbokkoo googu ñu sàmm ko. Ak laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Nit ki du gëm mukk lu dul ba dafa bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam. Kon bëggante ak mbokkoo munta ñàkk ci bépp diggante boo xam ne dañoo wax ne dañoo bëgg a bennoo nekk benn. Loolu lii nag sëñ mag bi xamoon na ko, ba tax na bind na wax ko, soññee ci, waaye jëf na ko ñépp gis. Boo demee ci ay mbindam rek, daanaka danga ciy fekk muy woote lu baree bari nit ñi di bëggante ak soppante te Yàlla rek tax. Am na fi ma wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubxidal kaafira lil kufraani, mooy na nga bëgg kii gëm Yàlla te Yàlla rek tax, waaye kii nga xam daa weddi Yàlla na nga ko bañ te Yàlla rek tax. Mu ne xibba jamii al muminina naawiya xayran lahum takun li xayrin xaawiya. Mu ne mboolem jullit ñi ñëpp nang leen yee, nang leen bëgg te ëmbal leen lu baax, bëggal ñoom ñëpp. Wa afdalul xisaali xubbun fil jalil wa fi rasuli xibbihi ni'mal jalil. Mu ne mboolem jikko yi ci gën a tedd mooy bëgg nit ñi te Yàlla rek tax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom ku jëmmaloon ak bëgg la, mooy fexe ba bëgg nit ñi, ku ci soññee woon la lépp loo xam ne ak bañ la bul ko def ab jullit. Nee na booy bañ ñi ki nanga ko bañ te Yàlla rek tax, waaye bu mu nekk leneen lu bokkut ak loolu. Nit ki bu xasee ba wax ab jullit laa rek, nee na bëggal, bul bañ. Koy bañ na nga ko bañ ci pas-pas, wedd gi mu wedd Yàlla, waaye bu xasee ba gëm Yàlla na nga ko bëgg ngir njullite googu wala gëm googu nekk ci moom. Yëmut ci déglu ko rek, waaye da koo jëfe. Dañuy fekk ci ay mbindam fu bari muy wax ne moom tëluta noonoo, tëluta bañee, waaye moom bëgg rek lay def. Am na fi mu wax ne bihi uaadi bihi uwaali wa huwa taala al mutaali al waali. Mu ne man su may noonoo Yàlla rek kay tax may noonu, waaye bu may bëgg Yàlla rek a tax may bëgg. Mu ne al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaat wa xayaati xasanaat. Mu ne ñi gëm Yàlla ñooy samay mbokk man, li Yàlla ne innamal muminuuna ixwa, mu ne al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaat. Nee na ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla ñoom ñooy ay mbokkam. Kon moom képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illa rek def na leen ni boppam, jàpp na la moom sëriñ bi mag bi, moo xam góor nga wala jigéen nga. Waaye yemut foofu, day ñaan suñu borom ci biir xasida yi lu baree bari Yàlla suñu borom defal ko tawféexi bëgg nit ñi, ndax loolu nit ki mën na koo bëgg waaye du ko man. Mën ngaa bëgg nit ñi, am tawféex bëgg nit ñi, koo gis def ko ni sa bopp, waaye loolu tawféex suñu borom lay laaj. Loo tax muy ñaan Yàlla fu baree bari di wax Yàlla mu may ko ndimbal ba mën a bëgg mboolem jullit ñëpp. Wa aghrina bi hubbi kulli muslimi wa najjina min sharri kulli mujrimi. Yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga xiirtal ma ci ma bëgg jullit ñépp, waaye tamit lépp loo xam ne lor la wuy jëm ci ñoom Yàlla bu mu jógee ci man. Am mu ne habli dawaaman xubba kulli muslimi bil Mustafa wa rawdi kulli mujrimi. Suñ borom maa ngi ñaan nga may ma mboolem jullit ñépp ma bëgg leen ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye bëgg gi mu bëgg jullit ñi moo tax fu mu toll da leen daan ñaanal lépp loo xam ne nii lu baax la, waaye di leen muslu ci lépp loo xam ne nii ab safaan la. Jamilu awsil li jamii al muslimin wal muslimaati am na rabbil alamin, uktub safaan li jamii al muhsinin wal muhsinaati yaa waliyal muminin.
Yow suñu borom mi nga xam yaay def lu rafet, maa ngi ñaan jullit ñu góor ñi jigéen ñëpp nga may leen kaaraange, waaye tamit maa ngi may leen as-safa, mooy dund gu tey te neex. Kon loolu bëgg nit rek moo tax ak cofeel gu sell gi mu leen ëmbaloon moo tax fu mu toll di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen kaaraange ak mucc ak dund gu neex. Kon loolu muy bëgg nit ki, yéen bëgg nit ki, yéene ko cofeel ak lépp lii ak noonu nga sànni ko ci moom. Boo bëggee bennoo nit ki, il faut loolu day am. Ñaareel mooy niyatul xayr lil jamii, moo ci kono yi nga xam ne ni day wane ak bëgg. Boo bëgg, buñ bëggee ak bennoo am, il faut loolu day am, mooy yéene nit ñi jàmm. Nit ki mun leen a bennoo te yéene woo ko aw yiw, faw nga yéene ko aw yiw. Looloo tax bu ñemee ci wasiya bi, am na fu sëñ bi dénkee sëñ Ndaam Abdourahman Lo, mooy wasiya bi mu tuddee Fathul Mannaan fii jawaabi Abdourahman. Mu naan ko: yaa ayyuhal muridu ahbib li kulli muminin maa tuhibbu li nafsik tudxilul jannata bi xayri xisaab, tadxulul jannata bi xayri xisaab. Yow mi ngi murid bi di sëriñ Ndaam ak képp ku aju ci man rek, nee na booy bëgg nit ki na nga ko bëgg comme li nga bëggal sa bopp, na nga ko bëggal. Nee na boo ko defee di nga dugg àjjana te kenn du la xisaab. Mu waxaat fi ne kunu muhibbiina al xuyra li jamii xalqi ilaahina al muqaddimi al badia. Mboolem doomu aadama yi na nga leen bëggal aw yiw, yéene leen lu baax ngir jëm Yàlla suñu borom. Kon yéene ñi lu baax, lépp loo xam ne ak soxor la ak iñaan, nga dindi ko ci soxol mu di ko jëmale ci jullit ñi. Am na feneen fu mu wax ne assalaamatu wal aafiyatu fi dunya wal axira tatawalladaani min niyati al xayri wa qawli al xayri wa fi'li al xayri wa mulaasamati al xayri. Mu ne jàmmi àdduna ak alaaxira day mi ngi amee ci yéene nit ñi lu baax ak wax lu baax jëme ci ñoom ak jëf lu baax jëme ci nit ñi. Kon di yéene aw yiw, di def lu baax, di wax lu baax, loolu moo mën a may ñiy jàmm. Kon da ngay gis sëñ bi ni mu fonkee jullit ñi, waaye ni mu leen yéenee aw yiw. Yéene gim leen yéene aw yiw rek yëmut sax jullit ñi, waaye ñi nga xam ne sax léeg-léeg xol bi yaatu gi mu yaatu ak mbaax gi nekk ci moom da koy jàll ba ci mbindeef yëpp lay waxal léegi. Léeg-léeg day ñaan ñaan goo xam ne da koy jëmale ci jullit ñëpp, nga xam da koy génne sax ci daairatul muslimin wala daairatul muminin. Am na fi ma ne qalbiya yanwil xayra lil xalaa'iqi li wajhi baaqin kaana li bi laa'iqi. Nee na sama xol bi day ëmbalu ma ci dara lu bon jëme ko ci ab jullit. Qalbiya yanwil xayra lil xalaa'iqi, al xalaa'iq moom ñëpp a ciy dugg. Waaye yéene gim yéene aw yiw, yaatu gim yaatu, day dem ba léeg-léeg day ñaanal, day ñaan di ci dugal sax ñi nga xam ne duñ ay jullit. Ñoo ci Matlabul Fawzayni dañ koy fekk maanaam wasrif adaaba naari an jumlati man bihi taallaqu min abnaai zaman wa jumlati al ixwaani min aqaaribi fi tiini aw fi diini wal ajaanibi. Mu ne suñ borom maa ngi ñaan nga musal ñu ci sawara, képp ku aju ci man na nga ko musal ci sawara. Waaye képp ko xam am mbokk la mu ñu jege, moo xam li ñu boole mbokkook diine moo ñu boole wala mbokkook bind cosaan, mooy ab tiin fi diini, fi tiini aw fi diini wal ajaanibi. Da nga gis ne foofu képp ku di jullit rek dugg nga ci biir. Nga xam ne foofu li mu ci xool moom mooy wala xad karramnaa bani aadama gi, Yàlla teral gi mu teral doomu aadama ak ku mën di doon, teraanga ko am nga ko, moo xam yéefar nga wala ab jullit nga, loolu rek lay xool. Looloo taxoon ba mu demee ca ba ko tubaab yi yóbboo 7 at ak lu teg, ba mu ñëwee topp leen, yéen gi mu leen yéen lu baax a tax dañ leen jéggal naa leen, afawtu an adaay turran la wax, xam toppantuwut ak ñoom waaye da leen jéggal. Kon kii yaatu xol gi mu am ak yiw wi nga xam ne moom a ëmbal doomu aadama yépp, rawatina jullit ñi, loolu kenn mënu koo misaal. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yaa haadiyan radaa. Yow suñu borom maa ngi ñaan nga yërëm mboolem mbindeef yi ñëpp, jullit ci la bokk, waaye ku dul jullit tamit day dugg ci biir. Kon loolu day wone ëmb gi mu ëmbaloon doomu aadama yi aw yiw ak wat ndi ko wat ndikuloo lor leen. Am na feneen fi mu waxee ci Majmaa bi naan li ya'lam kullu man waqafa ala hada rasmi anna katiba hadihi alwaraqa afa an kulli man zalamahu wa annahu la yad'u ala zalim wa annahu yastaghfiru li kulli muminin ta'allaq bihi wa annahu yuhibbu li kulli muminin lam yata'allaq bihi ma yuhibbu liman ta'allaqu bihi. Ki bind araf yi day nee na jéggal na képp koo xam ne nii tooñ na ko, te képp ku ko tooñ tamit du la ñaan Yàlla, Yàlla di la alak. Nee na boo ko tooñee moom da lay jéggal waaye du la ñaan Yàlla. Nee na ñi aju ci moom ak ñi aju ci moom la yemale. Lim yéene ñi aju ci moom di ay taalibeem ci lu baax, Loolu la yéene mboolem ñi nga xam tamit ajuwuñ ci moom. Kon moom xoolutoon ak mbokkoo wala ñi gën a jege wala ñaan gën a jege gën a yay, moom xoolutoon loolu. Bu dee lu ak mbaax moom ñëpp la ko yéeneendoo rek, jullit ñëpp la ko yéeneendoo. Léeg-léeg mu sar sax ba àgg ci ñi nga xam ne nii duñu ay jullit. Kon moom fii la tolloon. Waaye yéene gi mu yéene jullit ñi aw yiw da ko yóbbu woon mu nekk ab avocat boo xam ne daa taxaw ci kanam suñu borom di leen layal. Nit ñi matadi gi ñu matadi, bàkkaar yi ñuy def muy lay. Wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxithum bi kusri dambihim fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaayika li du'fin yadharu qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka hawna summa gada lakinnama talassusul jawaarixi afdaahumu li aqbahil qabaaih fala tuwaaxidhum bima la yanqusuk wala humu habil ladi la yanfa'u. Bayit yooyu wala mbaax googu ak yërmande googu nga xam ne moom la amal jullit ñi. Yow Yàlla suñu borom day nang leen musal te may leen jàmm. Bàkkaar yu bari yi nga xam ne ñu ngi koy def bu leen ko jàppee, ndax buñ la mooyee day defuñ ko ngir ñàkk laa teg fenn, waaye matalik doomu aadama rek moo leen jàpp. Kon jéggal leen bàkkaar yi nga xam ne ñoom la ñuy def. Kon daa sol foofu robb avocat ngir layal jullit ñi seen kanamu borom. Loolu moom fàtte ne boppam bay layal jullit ñi, di wan ne saa buñ defee bàkkaar xamal ne bëgg nañ la de, waaye matarik doomu aadama gi nekk ñoom rek moo tax ñu def ko. Kon lii ëmbal aw yiw nit ki wala jullit ñi mënta paase fii, dem ba koy layal ci kanamu boromam. Laysa li ummati nabi siwaaka yaa waaxidan aksart li jadwaaka. Nee na ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam amuñ kenn ku dul yow, yow rek lañ am. Kon nang leen dimbale ndax yow rek rek lañ am. Kon ëmbal nit ñi aw yiw ci sa xol muy feeñ ci sa jëflante ak ñoom. Buñ bëggee suuxat ak benn ci suñu biir, il faut ñu indiwaat ko. Loolu nag mu nekk loo xam ne lu manqué ci jamono ji la. Iñaanante gi bari na, soxorante gi, waxuma la ñu bokkut pas-pas sax, waaye dangay gis ci kër yi lañ koy tàmbalee, mag ak rakk sax dañuy soxorante wala ñuy iñaanante. Nga génn ci ñu bokk benn pas-pas wala ñu soree, ba tax iñaante googu di jur ay rayante wala ay def-def yoo xam ne day jeexit ci xel yi. Yooyu yëpp ñàkk yéene nit ki jàmm wala suñu borom defal ko dara rek nga ñàkk ko yéene da koy jur. Kon bu ñu delluwaatoon ci sëñ bi, xool ni mu jàngalee ak ni mu yéenee ñëpp lu baax, yaakaar naa jafe-jafe yooyu mën naa bañ a am. Ñetteel bi tamit ci nga xam ne mënut a ñàkk ngir bennoo mën a am ci biir jullit ñi wala ci biir askan wi mooy at-taawun, mooy ak dimbalante. Bennoo du taxaw mukk te dimbalante amut. Fépp fu ñu waxtaanee bennoo te dimbalante amu fa rek, xam leen loolu du bennoo. Bennoo moom dimbalante da cay topp. Loolu nag Sëriñ Tuubaa moo ko jëmmal, moo ko wax: wa xaalitul mu'mina bi taawuni, wa xaalitil mu'mina bi taawuni, amma alal ada fala tuaawini. Nee na na ngay jaxasoo mboolem ñi gëm Yàlla ñëpp ci dimbalante ak ñoom ci li suñ borom wax: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Mooy dimbalante ci baax, ci lu baax ak njekk, waaye lépp loo xam ne ab safaan la moom bu ci kenn dimbalante. Loo tax mu ne booy jaxasoog jullit ñi na ngay jaxasoog ñoom ci dimbalante ci lu baax, waaye lor ak loo xam ne ay pexe la bu ci dimbalante kenn. Loo tax mu naan: wa bi yanfaa dunya wa uxra iyaali munqidan kulla saailin wa madini. Yow suñu borom, maa ngi ñaan nga jariñ sama njaboot ci man, mooy lépp lu ñu soxla rek Yàlla nañ ko fekk ci man. Waaye munqidan kulla saailin wa madini, képp koo xam ne day laaj ak lu mën laaj bu ñëwee ci man, Yàlla na ko fekk ci man. Kon loolu dem bay ñaan suñu borom ku ñëw rek Yàlla na fekk aajoom, loolu ku mën a dimbalante mënu ko weesu. Wal tubashir bi yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xiini. Yow suñu borom, maa ngi ñaan ñi nga xam ne ay jirim lañu, ñàkk seeni waajur, Yàlla na nga leen defee daal la ngeen def ñu defee ci man ba fàtte seen waajur yooyu nga xam ne ñoom lañ ñàkk. Kon da koo ñaan Yàlla, ñaan Yàlla maanaam mu nekk ab wéeruwaay, nekk ab dimbalukaay. Waaye ñaanam googu ci suñu borom nangu na ko, ba tax na mu defoon ko mu nekk koo xam ne képp ku musaan jàq ci jamonoom rek moom lay gis. Ñaan saabu bët xonqee moom rek ngay xalaat ak foo man di nekk. Loolu moom sëñ mag bi ab misaal la ci woon. Moo tax ba ko Xaadima Jaxate Kale di tagg dane: min nii li Ahmada Bamba taariki naasi gayri ilahi fa amsa sayida naasi man jan malaadan ma farran maw ilan wazaran mawan lahum fi xululil busi wal baasi. Mu ne sëriñ Bamba day nga xam ne ku dul Yàlla dalaa woon ginnaaw, moom day mooy sangum nit ñi. Ab muccukaay la woon, ab wéeruwaay la woon, waaye Saa bu jafe-jafe musaan am, ñëpp seen xalaat ci moom rek lay dem. Kon kooku ku mënoon dimbalewaate la ba ñim jamonoonteel seere ko. Waaye dimbalante gi boo yëmu ci wax ko rek, waaye da koo jëf. Xam nañ ci jamonoom ay jafe-jafe yu bari daanaa am, nit ñi seen xel dem ci moom rek, di ñëw ci moom ngir dimbali ko si. 1918 Mauritanie am na benn jafe-jafe bu ñu amoon ci wàllu mbas wala lu fa amoon daal, bañ jaaxle lool. Bañ ñëwee ci moom, Cheikh Sidi Baba daa yónnee ci moom. Wax nañu bi mu ñëwee, sëñ bi keesu xaalis gu fees dell la leen jox ngir tawat ji ñu amoon. Mu ne leen dimbale ko leen ko. Te booba xam ngeen ne xaalis jafe woon na, waaye kees gu fees dell nga jox ko aw askan woo xam ne sax bokkoo ak ñoom réew, xam nga ne loolu ak dimbale mun koo paase. Wax nañu ne 1926 bi nga xamee ni xaalisu kii France bii daa naroon a daanu Sénégal ba nar a jural jafe-jafe askan wi, ñu soxla ku ko daam, mooy ku ko yëkkatiwaat. Biñ demee wax ko moom, 500 000 la ci joxe woon ci jamono joojee. Loolu bàyyi xel doomu aadama yi, di leen dimbale seeni jafe-jafe, loolu mënu koo weesu. Dimbalante googu moom da koo wàll sax moom nag ay taalibeem, taalibe yi ak ñi nga xam ne ñoo setoo ci moom ak mboolem yoonu murit. Ñoom seen bàkk mooy mën a joxe ak dimbale aw askan, moo xam koo xam ne nii kuñ xam la wala kuñ xamut la. Wax nañ ne Maam Thierno 1935 amoon nañu jafe-jafe jiwu. Biñ ñëwee ci moom wax ko ko, tubaab bi ak waa réew mi, mu lebal leen 600 tonnes ci aw jiwu. Biñ jiyee ba noppi ba war ko ko delloo, dem di ko wax ñaata la ngir ñu delloo la ko. Mu ne leen Yàlla laa ko lebal, yéen ñi nga xam da ngeen am ak a ñàkk, man du ma leen lebal, may leen. Kon gis nga yoonu murid ne Sëriñ Tuubaa tàggatee ci dimbale doomu aadama yi ak joxe. Waaye misaal yooyu yëpp dañuy sori bu ñëwee ci ki nga xam ne moom lañ jamonoonteel jamono ji, muy Sëriñ Muntaxa. Ndimbal yi nga xam ne moom lay def ci àdduna bi su jamonoy jafe-jafe bu amee, corona bi weesu, nga xam ne day jël alal yu bari di ko jox état bi ngir mu koy def ci doomu aadama yi. Waaye ñi nga xam ne dañoo loru ci mbënn yi, mu leen di génn, di leen wutal fu ñu dëkk, di leen jox aw ñam ñuy lekk. Ndimbalam wees na foofu. Waaye fan yi rek zilzal bi nga xam ne moo amoon Turc, nga xam ne réew mi ñoo ko ëpp xaalis fuuf, ñoo ëpp Sénégal xaalis niñ ko mën a waxee. Waaye moom xol bi ñeewante gi ci nekk ak yërmande gi rek tax na maam faaw mu barkeelu, faaw mu barkeelu. Moo tax mu yónnee somme bu am solo, yóbbu ko Turc ngir dimbale ña nga xam ne ñoo fi nekk ak jafe-jafe yooyu nga xam ne moom lañu am. Kon yoonu murit dimbale ñiñ bokkal pas-pas ak ñi nga xam ne bokkuñoo ak ñoom pas-pas, loolu yàgg nañ koo def. Loolu nag bu amee ak bennoo day am, ndax nit ki saa boo ko dimbalee rek da lay bëgg. Koo fekk ci ay waxtu tar-tar, xat-xat, nga dimbale ko, kooku faaw mu bëgg la. Seydina Ousmane sax, ba ko yonent bi naan maa darra Ousmane maa fa'ala ba'dal yawm, loolu ndimbal gu rëy gi mu defee leen jullit ñi moo taxoon yonent bi daanu jël ba wax ko loolu ne Ousmane Yàlla mbaa Yàlla na ko lépp lu mu defati tey Yàlla du ko toppate. Jamonoy xasoo Tabuk nga xam ne tartar amoon na, jullit ñi waajuñu woon ci wàllu matériel ak ci yu baree bari, mu jaayante xare ba, lépp lu ca aju mu def ko. Ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon wax ju rëy jooju. Kon nit ki boo ko dimbalee dalay bëgg, waaye lépp lu mu am tamit bokk ak yow. Kon Sëñ Tuubaa nii la ko digle woon, waaye nii la ko suuxatee ci njaboot gi ba tey jii. Xawma kuréel bu dàqa solidarité ak dimbale yoonu murid wi. Kon loolu bokk na ci ponk yi nga xam ne mënut a ñàkk ñu suuxat ko ci suñu biir bu ñu bëggee ak bennoo am. Kon loolu mooy ponk bu njëkk bi nga xam ne moo ëmb xaaj yooyu yëpp. Bokk na ci ñaareelu ponk bi nga xam ne war nañ koo bàyyi xel bu ñu bëggee ak bennoo am, mooy li ñuy wax musaaraxatul fikriya wal aqaidiya wa adam ilzam al axir biha. Moom nit ki na wane pas-pasam, li nga xam ne moom la gën, na ko wane ba ñëpp xam ko, waaye bu mu ko forcer ñeneen ñi nag. Moom murit laa, faaw yow mii da ngay nekk murit wala ma noonu ak yow. Tijaan laa, faaw yow mii da ngay nekk tijaan wala ma noonu ak yow. Man de ab wahabi laa, képp ku nekkul wahabi ab yéefar nga, sawara nga jëm. Yow daal am nga sa pas-pas daal, bëgg koo forcer nit ñi nag. Loolu moom jamono ji lépp lu tàkk moom moo ko taal, mooy gëm li nga gëm ba noppi jàpp ne ku ci nekkut ci yoon ngay jëflante moom ca noonu nag, di ko takfiir wala nga koy lor wala nga koy wax kàddu yu ñaaw. Loolu ñàkk bennoo gi suñu jamono ji moom daanaka lii moo ko waral.
Loolu nag buñ jëm delloo sëñ mag bi rek, wax dëgg wax na ci lu mat sëkk loo xam ne képp ki askanoo ci moom wala ngay déglu ay njàngaleem, loolu du la ca fekk. Xam nañu sëñ mag bi bu dee ci wàllum pas-pas, aqida, ashari la topp. Bu dee fiq, maliki la woon. Maliki nga xam ne maliki moom la digaloon njaboot gi ñu topp ko. Waxoon na leen: aleykum bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara. Maa ngi leen dénk ngeen topp ngir mii di mazhab imam Malik, ndax ngir muñ laabal la. Gis ngeen ne moom kon ci fiq amoon na ab delluwaay boo xam ne ci la daan dellu, waaye loolu de taxutoon ñett ña ca des wala ngir ya ca des mu ayibal leen, daan ne bu leen ci topp benn, wala ku topp beneen ngir bu bii la nga topp baaxut. Dañ ko daan gis buy ñaan ñëpp lay tuddandoo, ñoom ñëpp lay ñaanal no. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Mu ne samay kilifa ci fiq Malik la ak Shafii ak Xanafi ak Xambali. Te moo ne am na fu mu féetewoo ba féet la fa njaboot ga ba noppi, waaye bëgg lu sàmm ak bennoo rek moo tax buy tudd ñëpp lay tuddandoo. Ci aqida tamit noonu, Ashari la àndal, waaye jullit ñëpp la def ñu ay mbokkam. Looloo tax muy wax jullit ñi nga xam ne ñoo ajtum naan leen: falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Képp koo xam ne ngeen koo gis muy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, bu leen noonu ak moom, bu leen jëme daray lor jëme ko ci moom. Kon loolu gis ngeen pas-pas bi ni mu ko ñage ba lépp li lor ab jullit boo xam ne nii gëm na Yàlla rek, bu ko jëmale ci moom. Bu fekkee ci wàllum yoonu tasawuf tamit, amoon na lu mu gëm ba amu yoonu boppam ba daan ci doxe ba am ñu ko ci topp, waaye teewul ñëpp la nanguloon, digal mbooloo mi ñu nangul ñëpp, bañ a lépp li jur ak féewaloo ñu maytu ko. Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi wala yaxida, sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad at Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, id kulluhum qatan ala sawaabi, fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arsh haysuma jala bil istiqamati, fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. Mu ne wird woo mën di jël ci wird yi, xamal ne dalay àggale ci suñu borom. Moo xam wirdu tijaan la, wala wirdul qaadiri la, wala wirdu chadali, wala weer mu mën di doon, kum ci mën di doon rek, ña ko topp ca Yàlla rek lañu jëmee. Mel na ñun ñëpp ñu bi ñuy ñëw fii ñoo bokk fu ñu jëm, Daaru Mbàkke lañ jëm, waaye mën nañoo bañ a bokk ay yoon. Ñun ñëpp dinañ àgg insha allahu taala. Comme neexoon nga jaar yoon wi, am jaar wi, waaye ñoo bokk fu ñu jëm. Moom loolu la gisee woon. Kilifa yëpp dañoo am ay taalibe di leen jëmee ca Yàlla, koo ci jàpp rek baax na. Loo tax mu ne fala tasxar minhum ahad wala tunkir alayhim abad. Bul ci xeeb kenn naan sëriñ bi moo gën sëriñ bi, wala lim yor moo gën a efficace, moo gën a gaaw, déedéet. Kon naa gis ne aqida ak fiq ak tasawuf moom juyoo yi ci daan am, moom am na fu mu ci féete, waaye ñi ko topp tamit am lu mu leen digal ñu féete fa. Lii nag moom moo taal jamono ji fu ñu toll, ñu ngi gis ñi bokkut pas-pas, ñi nga xam ne dañoo bokk ci li ñuy wax salafiya wala wahabiya, di ayibal ñi nga xam ne nii bokkuñu ak ñoom pas-pas, ñi nga xam ne dañoo bokk ci tasawuf tamit di ayibal ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom pas-pas. Waaye ñoom de buñ jëfe woon ndénkaane sëriñ bii ak lii mu ci wax rek, kon kenn ku nekk dina jàpp la nga jàpp ba noppi, li nga xam dañ cee wuute ñu ànd ca maslaa. Ndax li ëpp solo rek mooy gëm Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, mooy falaa tu'aadu man ra'aytum faahu yuxrij laa ilaha illallah. Képp ki wax ashhadu an laa ilaha rek gëm na Yàlla. Lañ wuute nag nañ ca ànd maslaa. Sëñ mag bi loolu la gëmoon moom. Waaye li ëpp solo ñu def ko ba noppi muy gëm. Yaa nga xam ne ay détails la nag ñu wuute ca ba tax ñu cee takfirante ak di ci saagante ak di ci wuññante awra, loolu mën naa ñàkk. Bu yemoon foofu rek, waaye ñi bokk biir pas-pas bi, boo ñëwee ba ci tasawuf, nga xam ne ñi nga xam ñëpp ñoo bokk luñ gëm, dañuy aybalante ci biir murid bi ak tijaan bi, di xastante ay sëriñ ak di saagante ak di wuññante ay awra ngir kii mooy sama sëriñ, yow kii mooy sa sëriñ, man ci tarix bi laa bokk, yow ci tarix bi nga bokk. Képp kii def loolu, boo aju sëriñ mag bi, xamal ne digalul la ko, waaye boo ajuut ci moom it, boo toppoon am njàngaleem doo ko def, ndax lim ci wax moom leer na naññi. Suy wax ñëpp la koy booree. Wazur xiyaaral ulama wa saalihin waqdimuhu lillahi jalla kulla xiin. Booy liggéeyal na ngay liggéeyal mbooleem borom xam-xam yeeg ñu baax ñëpp, bayiwut kenn, waxut na liggéeyal di, waaye ñëpp la wax. Am na feneen fu mu wax ne amma ahzaabul aqtaabi wa daawaatu saalihina fa adintu lakum jamian fi l amal bi kulli ma tayassara lakum minha xaysu wajadtumuhu. Kilifa yu baax yi seeni ñaan Ak lépp loo xam ne mën ngeen coo jariñoo ci ñoom, foo leen ko fekk jël leen. Loolu ku baax dëgg koy wax. Am ñu aju ci yow ba noppi nga ne leen foo leen fekk leen loolu mën a jariñoo ci ku dul man jël leen ko, loolu leen wax. Kon te ñu baree bari ci ay kuréel dañuy gax seenu mbooloo, ñuy génn yi dem feneen wala ñuy jariñoo feneen. Waaye sëñ mag moom wax mooy fa azintu lakum jamian fil amali bi kulli ma tayassara lakum minha haysu wajadtumuhu. Foo leen mën di fekk daal lu leen jariñ ci lu baax, moo xam fii ngeen ko fekk wala foo ngeen ko fekk, na ngeen ko jël. Waaye bennoo ak lépp loo xam ne day jur ak jiyeloo ci wàllum pas-pas wala ci ay kuréel jaraloon na ko mu daan wax ne yéen samay taalibe wala comme man di doon, maa ngi lay digal, man dey duma dammu pas-pasu kenn wala duma lépp loo xam ne day jural nit ki ak mettitu xol duma ko teg. Man sëriñ mag bi, lépp luy jural nit ki aw naqar duma ko teg. Ba tax na kon képp ku bëgg a ñëw ci man te amu ci ndigalul kilifaam, wala mu xam ne bu ñëwee, bu ko kilifaam ñëwee dina ko naqari, na bàyyi ñëw ga toog ngir wattandi ko lépp loo xam ne ak tàqali ko wala xàjjali ko lay jur. Maa ngi digal képp koo xam ne nii day woote woon man maay kilifaam, maa ngi koy digal mu topp Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lépp loo xam ne day jur ak féewaloo ak luy belees nit ki ngeen bàyyi ko. I'lamu bi anni la uhibbu kasra xawaatiri ahadin, fa man araada an yatiyani bi gayri isni raisihi wa alima bi anna raisahu yasuuhu dalik falyatruk al ityaana dar'an lil mafasid. Wa amartu kulla man yadda'i annani raisu bi taati llahi wa taati rasulihi alayhi salatu wassalam, wa an yatruka ma yaksur xawaatir ahli al ard wa gayrihim, fa inna alsalaamata wal aafiyata xayrun min aksihima. Jàmm ak bennoo moo gën loolu moom. Ba tax na kon moom nii la jëmmalee ak bennoo ñi nga xam ne daa wuuteeg ñoom pas-pas. Kon lii yaakaar naa buñ ci tënku woon, mboolem problème yi nga xam ne mi nga am ci wàllum wuute xalaat du am. Wuute xalaat moom daa mel ne ñun dañoo xamul ne suñ borom dafa bind nit ñi ba noppi bëgg ñoom ñuy wuute, ndax moom moo leen bind noonu. Walaw shaa Allahu la ja'alakum ummatan waahida. Bu ko sooboon moom Yàlla mu def ñu wenn xeet, waaye moom la soob ngir ñu wuute, kenn ku nekk gëm leen na. Xëy na loolu yërmande dong la, waaye nag nit ñi nag mënuñoo d'accord ku wuuteeg ñoom ci xalaat wala ci pas-pas. Ku wuuteeg ñoom rek ñu def la am noonu. Njàqare nag fi mu gën a amee nag mooy buñ demee ba ñu bokk benn pas-pas di wuute ci seen biir ngir yu doye di ñàkk solo yoo xam ne nii moo leen wutale. Te loolu yaakaar naa képp ki topp tasukaayu xibaar yi di nga koy faral di gendiku ci biir yoonu murit wala ci biir yeneen yoon yi. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Ñetteelu ponk bi nga xam ne ci lañ bëgg a wax mooy yi nga xam ne day gàllankoor ak bennoo, yi nga xam ne mën naa gàllankoor ak bennoo. Bokk na ci bi ci njëkk mooy wuññi awra doomu aadama, mooy kasful awra, wuññi awra. Loo xamal nit ki ci lu bon rek wax ko, wala loo xamal ci loo xam da koy nëbbu sax, moo xam ab safaan wala du safaan nga wax ko. Loolu it lu mën a yàq la, waaye ak noonu mën naa indi noonu goo xam ne kenn du xam fu mu yem. Loolu sëñ bi wax na ci ne man raa minkum fi axihi ayban falyanwi an la yadhara dalika al ayb bi sababi awd. Képp koo xam dafa gis ci mbokkam ayib yoo xam ne leer na ko ne lii ayib la, na pas ci xolam ne insha Allahu taala de ayib ji ma gis sama mbokk mii de kenn du ko xam tam bàyyi ko ci man. Loolu bu ko ñëpp defoon, nga gis nit ki xamal ko dara mu leer na lii bu génnee mën naa jur ak féewaloo wala mën na koo naqari, nga ne incha Allah du bàyyi ko ci man. Boo ko waxee kenn wax kenn wax ko, yaakaar naa jàmm rek mooy am. Waaye léegi moom rawatina tasukaayu xibaar yi bi mu yaatoog léegi, kenn ku nekk mi ngi yàkkamtee amub xibaar ba jàllale ko ci meneen ci mbokkam, ci loo xam ne luy tas la. Li gën a yéeme mooy léegi nit ñi bu ñu wax ak kenn ci loo xam ne secret la waroon doon, dañ koy enregistré. Yaakaar naa ñëpp gis nañ xew-xew yi fi amoon ci fan yi, nga xam ne audio yi ñu ci doon déglu yëpp ay enregistrement téléphone la, loo xam ne secret la waroon doon, waaye ngay wax ak nit ki di ko enregistré ba noppee jàllale ko ci YouTube bi, ñëpp gis ko. Loolu yaakaar naa képp kiy tuddoo Serigne Touba wala nga ne am njàngaleem lay topp, loolu waru koo def. Waaye bokk na ci li gàllankoor ak bennoo mooy ñàkk yërmande yuy dox ci diggante nit ñi. Loolu da koy yàq. Loo tax sëñ bi taraloon lool ci di digle Ñuy bennoo waaye di yërëmante. Waalam bi anna shafaqata ala al aasi afdalu min addu'a alayhi. Ki nga xam ne ab mooy ko te Yàlla la, ab tooñkat la, nga yërëmoon ko, ñaanal ko njëgalu Yàlla moo gënoon nga koy ñaanal rëbbum suñu Borom subhanahu wa taala. Loolu tamit moo waral bi mu demee ci tukki ba ñëw, li ko noonu defoon lépp mu ne afawtu anil a'da'i turran, boole niñ ma def jéggal naa leen ko. Kon jéggale ak yërmande loolu munta ñàkk. Waaye boo ko li koy gàllankoor moom bennoo gi mooy iñaan, soxoree doomu aadama. Loolu tax mu ne wala taxsad ahadan min al muminina fa inna al xasuuda la yasuud. Jullit ñi bul ci iñaane kenn, ndax nee na ku iñaan du nekk ab sang. Kon wattandiku lépp loo xam ne nii ak iñaan la, ndax nit ki boo ko iñaanee rek foofu ngay tàmbali nag fas yéene koo lor, wala lépp loo xam ne da koy yàqal nga koy def. Loolu it tere nañu ko. Bokk na li nga xam ne mooy yàq ak bennoo mooy xeebaate, mooy ixtiqaarul muslim wala ixtiqaaru naas, xeeb nit ñi, koo gis jàpp ne yaa ko gën. Loolu lu doy waar la. Xeebeel googu nag daanaka munta am bennoo, munta am fenn te amut. Loolu nag moom liñ koy genn ko tamit ci biir day wax ma la tariixa sax, waaye ci biir aw askan sax dafay am. Mooy yéen a bokk askan, kii deme fe, kii bokke fee, kee bokke fee, ña bokke ne xeeb kee wala xeebaate. Te xeebaate bu amee rek nawlante du am. Xeeb moom bu amee rek saa buñ tàqali ko jëw rek kay am. Boo leen àndee nag mën ngeen a ànd, waaye boo gënee yaa gën kii wala yaa ko gën a yaay ci lii, loo ko xeebee rek mën nga ko xeebe ci xam-xam. Yow da ngaa am xam-xam amu ko nga xeeb ko, wala nga jàpp ne yaa ko gën askan ba tax nga xeeb ko, wala nga jàpp ne da nga koo ëppale alal ba tax nga xeeb ko. Lu mu ci mën di doon, loo sukkandiku ba xeeb nit ki rek, xamal ne loolu mën naa indi gàllankoor ci benn gi nga xam ne moom la ñu waxtaanee. Te gis nit di ko xeeb sax nag dafa wóorut, ndax comme que suñ borom moom ay mbiram ëllëg lay leer, di xeebaate moom daa ëpp a def. Loo tax suñ bi da wax ne ci Masaalikul Jinaan: fa rubba di taxaddudin xadim tala nuuran wa sirran min ilahin qad ala. Nee na mën ngaa gis koo xam ne nii ku doyee di la ci zahir, fekk ne leeri suñ borom la fees dell. Wa rubba abdin qad ala inda al uyun ka annahu qutbu raha xaysu jabin wasiituhu ntashara fi l buldaani wa huwa kal qird lir rahmaani. Mën ngaa gis doomu aadama mu kawee ci bëti nit ñi lool, am dara ji àdduna lool, am alal lool, amu askan lool, ba nga jàpp ne kii moo gën ñëpp, waaye kooku suñ borom day golo la gën a jox wàccuwaay ci moom. Kon xeebaate ak di gis kenn ba yaakaar ne yaa ko gën, yaakaar naa loolu luñ war a wattandiku la, rawatina buñ bëggee ak bennoo. Kon xam naa boo may tuut damay tënk foofu kàddu yi di wax na daal yoonu Sëriñ Tuubaa yi moom képp ku fi nekk lépp loo xam ne ak bennoo la, yow yaa ci war a jiitu, ndax moom da koo doxoon ba mat sëkk. Lépp loo xam ne yàq la wala lii féewale ay nit ci anam gu man doon, yaa ko war a wattandiku, ndax moom da koo wattandiku woon, wattandiku loo ko ña nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Kon yoonu murit buñ yaataloon am njàngaleem ni sëñ bi jëmalee ak mbokkoo ak bennoo ci mbind ak ci wax ak ci jëf, yaakaar naa lu bari dina saafaraw. Sëriñ Muntaxa mi tamit loolu ak yoonu murit ñoom ñëpp ci lañ dox, ku mës toogal rek ci loolu rek nga dox. Xam nga ne Sëriñ Fàllu woote gi mu woote màggal Tuubaa gi xëy na séentu woon na ca benn la jullit ñi, waaye benn la murit yëpp, ndax jamono suñ mag bi te kenn ku ne fa nga nekk nga ko daan defe, waaye dajale gi mu leen dajale ci benn barab luy jur ak bennoo moo taxoon mu def ko. Sëriñ Sidi Muxtaar bi mu fi nekkee moom bokkoon na ci shi'aaram mooy tawxiidul muslimin. Daana wax ne bëgguma dégg kii di xaadir, kii tijaan wala kii murid la, nga xam ne moom ab jullit rek laan bëgg a dégg. Sëriñ Abdul Xaadir moom loolu lañ ko xamee woon, mooy moom sunna rek laan wax, moom dawut wax sax murid. Kon ñooñu niñ saxee ci bendale jullit ñi, waaye Sëriñ Muntaxa lii mu def nii mooy jànguwaay bii nga xam ne da ko def ba noppi woo ci mboolem jullit ñi, nga xam ne fenn fu nekk la waay di jógee di ñëw di jàng si, bu fa jógee xam ne murid yi nii lañ mel, loolu mën naa suyee lu rëy rëy ci ak bennoo. Kon kuy askanoo fii moom lépp luy xëtt ak bennoo waroo ko def, rawatina nag féewaloo goo xam ne day am suñu biir. Loolu moom dañ ko war a fanq bu yàgg, fas yéene nag dox nag jëm ci luy benn rek Sénégal ak luy benn rek adduna bi, nga xam ne saa bu nit ñi jaaxlee ci ak ñàkk bennoo dañuy def murid muridiya mu nekk seen delluwaay.
Loolu mooy suñu wargar. Ñu ngi jéggulu, xam naa gàttuk alluwa ji ak ñàkk leeru laaj làmmiñ wee tax, waaye nañ ko séntu woon ci ñun, xam naa gënoon naa kawe nii. Ñu ngi wàcc kàddu gi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Seydina Omar, jërëjëf, sant nañ bu baax a baax, itam gërëm nañ. Ñu faral di wax naan xayrul kalaami ma xalla wa dalla, daal daa mel ni moom moo ci ëpp solo. Wax ji gën ci wax yi daal mooy wax joo xam ne gàtt na, leer nañ ñi ba noppi daal di jotale. Sa wax ji méngoo nag waxin woowu lool, wax dëgg Yàlla. Mu mel ni itam mbokk yi nga xam ne ñoo tànnoon mawdu bi ba seen xel dem ci yow, mel na ni am nañ ci lu kawe seen njort, mbaa nañ ko séente woon amee nañ ko ni, ndax wax dëgg Yàlla nañ ko jottali ko am na solo te leer na, te itam neex naa dégg lool, ba noppi itam neex a tënk. Xanaa ñuy fàttaliwaat rek ñi nga xam ne dañoo dab ci gannaaw bi, ne leen mawdu bi ñu doon waxtaanee mu ngi jëmoon ci almuridiyatu wa dawruha fi waxdatil ummatil islamiya, yoonu murid ak rôle bi nga xam ne mën na ko jouer ci fexe ba nekk al umma al islamiya nekk benn. Muy mawdu boo xam ne itam ñu ngi koy jotali ko fu ne ci àdduna bi nag. Defe naa ci muxaadaraat màggal yi nga xam ne ñu koy taxawal rek, léeg-léeg muxaadaraat international yi, duwal yi, léeg-léeg ñu waxtaanee tomb yu mel nii itam nag. Ci mu'tamaraat duwal yi itam ñoom ñu ngi wut ay solution yo ci nu ñuy fexee ba àdduna bi yëpp nekkaat benn, rawat na al umma al islamiya bokk na ci ñiñ jàpp ne ñoom mën nañ koo taxawal jëmmal ko, muy at tariqa al muridiya, ba ñu ngi jotali ko tomb bi ñoom itam di ko waxtaanee fu ne. Sëñ Omar jotali ko ci ay tomb yoo xam ne itam benn bu ci nekk taxaw na ca. Ba ci njëkk mooy defal nañu benn tawtia, benn ab tamhid boo xam ne day leeral jëmmi al waxda fil umma al islamiya ak importance bi nga xam ne moom la am. Waaye itam bokk na ci importance yi nga xam ne junj na ko ne am na ko lool, mooy dugg gim dugg ci dundug nit ñi, mooy adamul wihdati, mooy al tafarruq, dugg gim dugg ci dundug nit ñi ba am yeneen yum ci kere yu baree baree bare. Boo yeggee da nga ko fekk ci fi as-saaxa as-siyaasiya, ci maydaan siyaasiya bi da nga fa fekk tafarruq boobu ba mu jur ay njomme yu baree baree bari yoo xam ne tey kenn ku ci nekk, rawatina ci dëkk bi ñu nekk, saw fit dalatut fii ba 2024, ndax wuutee gis-gis goo nga xam ne moo am ci saaxa almaydaaniya bi ak ñàkk a bennoo gi nga xam ne moo ci am ba yëngal xal ak xalaat yu baree baree bari. Dugg na ci aqida, ci pas-pasub nit ki, ñàkk a déggoo ak lim ci jur ak lañ doon wax dëgg-dëgg itam naan nag ixtilaaful ulamaa rahmatun, ñu dem ba mujj nekk neq ma. Kon loolu itam war nañoo taxawaat nag, xoolaat suñu bopp dëgg-dëgg nag, rawat na ci mbirum pas-pas. Ba ci sax dugg na ci al usra, ci biir ab famille, ñàkk a wuutee, ñàkk a bokk gis-gis, fexe ba tàqale ak bokk bañ mujj nekk ay noon, ba kenn ku ci nekk foo toog ci barab di yàq sa bopp. Kon loolu rek bu ci yemoon, mawdu bi day am solo pour ñu traité ko ñun suñ biir ba ñu mën koo dégg ba mën a delluwaat ci nekk benn. Mu tàmbale ci wexda ci alquran, ni mu ko gisee ak ni mu ko diglee, ak sax dem gi nga xam ne daanaka xaw naa nekk farata wala sax farata la far bokk, ndax nasul quran yi wàcc na ci. Waaye indi ko ci itam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ay ahadisam mu indi ko ci. Ba mu jógee ci loolu itam ñëw ci al wihdatu fi taalimi Cheikh Ahmad Bamba bi nga xam ne mën nañoo jàpp mooy mu al mujaddid, mujaddid boo xam ne lépp lu fi yonent bi, li fi taxoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax Yàlla yebal ko fi, yebal ko kaafatan linnaasi. Sëñ Tuubaa ñëw nekk mujaddid boo xam ne mujaddid la wax kaafatan moom itam linnaasi, lépp lu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon indi woon ko fi, te ab diir jamono dox dox lu yàgg ak géej gi ba tax mu mel lu ràpp, moom mu ñëwaat ngir yeesal ko. Kon foofu yëpp fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon tànkam yëpp war na faa tegaat tànkam. Seydina Omar ñëw na ci loolu bu baax a baax a baax. Mu indi ci malaameex yi nga xam ne wexda feeñ na ko ci mbindum Sëñ Tuubaa ak ci ak dundam, muy nga xool ni nga xam ne noonu la tuddee daawaam bi ak daawa al islaahiya bii mu woote, muy nga xam ne ab murid, muy ab murid nga xam ne képp koo xam ne yow jàpp nga ne sa yitte weesu na àddunay kese, jëm ci defar sa diggante bi nga xam ne moo dox sa diggante ak sa borom ak fa nga jëm ëllëg yowmal xiyaam, ku namm loolu rek mën ngaa jàpp ne dugg nga ci daawa bi Sëñ Tuubaa bi. Ba itam ba ko tubaab bi wooyee, mooy xaakim boobu di ko laaj sa daawa bi ñu ci bokk ak nangam nangam, tontu yam tontoon yooyu yëpp itam da koy gën a leeral.
Bokk na ci ni mu tuddee ay turi dëkkam ak ni mu tuddee ay turi njabootam yépp kazalika. Yooyu yëpp nga gis ko noonu. Moom daal wax dëgg am na solo lool. Jàpp jottali ni ko na mawdon bi jottali woo xam ne wax dëgg Yàlla moom kawe na njot lool. Xatuk waxtu wi xëy na mooy tax ba liñ ci tënkoon yëpp duñ ko mën a jàlle, waaye moom lim doon wax sax dafa leer leer woo xam ne suñ ko bëggoon a jéem a leer laal wala ñu koy tënkaat duñ ko mën, wala ñu koy gën a lëndëmal. Mu mel ne Sëñ Omar, kon mbokk yi, sant nañ la bu baax a baax te gërëm la, di la ñaanal suñu Borom subhanahu wa taala ci yëngu-yëngu yi nga xam ne yaa ngi ko ci nekk ci xam-xam ak ci tasaare ak bokk, ak tasaare ko ak dundal ak bokk. Suñu Borom defal la ci tawfeex ba nga yeggali ko na nga ko bëggee ci barkeb Sëñ Tuubaa.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.